Asalaamaaleykum wa rahmatulah ñi nga xam ne yéenay faral di bàyyi xel suñu chaîne bi di bàyyi sax, ñu leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal ci topp nga xam ne yéen ñu koy topp. Comme li nga waxoon rek, dina ñëwaat tey, dina ñëw wax leen ni ñuy ajouter heure, moo xam boo def direct, heure bi nga bëgg mu nekk ci vidéo bi ci kaw, maanaam di affiché. Loolu la ñëw wax leen nu ñu koy defee. Xam naa tamit bu leen kii deuxième partie bi, maanaam ñuy defee direct ci avec sa caméra ak vMix. Xam naa def na ci kii première partie bi dugg na tey. Xam naa deuxième partie maanaam muy ñëw si wàllum associé direct kii sa vMix ak sa régie. Maanaam yow mi nga xam ne am nga régie, am sa machine, ñëw sa vMix, noo koy associé ak régie bi. Xam naa dina dugg suba wala ginnaaw suba dina dugg, incha Allah rabbi. Wax tey dina ñëw def wax leen ñuy ajouté heure, maanaam heure bi soo ko bëggee ajouté, noo koy ajouté. Maanaam boobu dina def ñaari kii bokkut, maanaam dañuy jël par défaut ak bi nga xam ne YouTube bi vMix moom lay àndaale, nga xam ne mën kaa ajouté, ak bi nga xam ne yaa ko boo xoolee nga def sa bande bu xaw a rafet lool, ba taaru, bu taaru lool, def ko ak ko teg si heure. Ñaar yëpp mën naa nekk, incha Allah. Xam naa léegi day ñëw si ñuy ajouté heure bi. Waaw, léegi après maa ngi jukki sax. Léegi da ngay ñëw fekk après ma ajouté vidéo ba noppi, ma ajouté ma vidéo ba noppi, doog a jëli kii bi, heure bi. Léegi damay ajouté, dama jëli sama vidéo ba noppi, doog a ajouté heure bi. Léegi exemple tey naa jël vidéo bi, ñu teg ko sama. Léegi su ma jëlee vidéo bi, léegi vidéo bi laa bëgg teg heure bi, pour heure bi ginnaaw ma tegee sama logo ba noppi, heure bi laa ko bëgg a teg. Léegi nu ñuy ajouté heure bi laa ñëw pour wan leen ko. Léegi soo bëggee ajouté heure bi, léegi da nga ñëw fi ñu bind ajouté une entrée, nga patienté mu ubbeeku. Léegi ubbeeku na. Léegi ubbeeku, da nga ñëw fi ñu bind titre, fi nga ñëw fii fi ñu titre, bu fi ñëwee nga ci. Léegi foo ñëw fi ñu bind lu time yaa li bind di ko angale moom. Léegi fi nga ñëw, léegi exemple boo ñëwee par défaut nii lay def, mu dugg si heure bi maam fii nii. Léegi boo duggee nii par défaut ni li ngay gis. Léegi da nga ñëw fii time gi, nga ñëw nga bës fi. Léegi boobu dina la indil heure yi nga xam ne par défaut lay nekk. Léegi boo neex yaay tànn ba si neex. Léegi heure boobu di dox sama ñoo fi nii wàcc yëpp ay kii heure, maanaam heure bi soo bëggee daa bëgg mu wàcc tuuti. Léegi lépp sax ay façon kii heure la, ay comme bii, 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 bii dina par défaut moom mooy nekk nii. Par défaut lii daal moom mooy nekk. Léegi boo neex nga xool heure baa ngi nii, di ma cliquer. Gis nga léegi ajouté naa heure bi, heure bi moo nekk nii. Léegi dama ñëw choisir version, choisir un exemple nii, choisir un. Léegi sa heure bi fi lay nekk. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg, yaa ngi xoolee, boo xoolee 13h14 moo jot, ñu xool ci suuf, maanaam moo nekk 13h14 moo jot. Léegi su ma bëggee fekk daa fekk ma teg fi sama logo, léegi ma bëgg kaa déplacé bu ñëw fii, may def léegi damay ñëwaat fii bind si comme si heure bi moo nekk nii, heure baa ngi nii. Léegi dama ñëw si croche bi, ndax ma li may rek li leen intéressé. Léegi dama ñëw si roue bi. Xam nga ubbeeku ay kii xaw Léegi ma wàcc nii pour mën a am gis glisser nii pour mën a wàcc, pour mën a déplacer heure bi mu ñëw côté bi. Léegi dama ñëw fii position, position la ñëw. Léegi pour ma xëcc heure bi mu ñëw fii nii, fii pour logo bi la, heure bi mu nekk fii. Kon dama koy xëcc mu ñëw fii. Léegi damay def mu ñëw fii nii, fii maanaam fi ñu bind fii ñu kii nii rek, quatrième bi, déplacer heure yi nga déplacer ko. Léegi boo neex mën naa nekk fii, boo neex mën naa nekk ñëw suuf, yaa xool rek nga ne la enregistré daal si heure bi. Loolu ñu ko obligatoire fii la war nekk moom, waaye nag fii daal lañ xamee heure moom. Léegi fii lay nekk léegi heure bi. Léegi heure bi nii la koy ajouté. Yaay xool nag, yaay xool nu kii rek, ba neex nga kii, ba neex nga xaw kaa wàccee tuuti mu ñëw comme fii nii, nga wàccee mu xaw ñëw tuuti, wàcc na. Léegi bu yéeg, exemple wàcc na ni, boo neexee nga xëcc ko mu gën a ñëw. Yow mu xaw a dugg nii, waa ñëwaat nii. En tout cas daal ni heure bi nii la lañ koy ajouté. Yëglu bu baax di si kii bi. Waaw, heure bi daal nii lañ koy ajouté. Léegi monsieur bëgg a teg sax, maanaam xam naa dañ defaat beneen vidéo, mooy deuxième partie. Am deuxième partie mooy doon maanaam comme am na yeneen kii yu ñu ko waxee sax, yeneen heure yoo xam ne yaa koy, comme ça exemple benn bande boo xam ne yaa koy defar, da nga koy defar exemple teg ko fii nii, bande bi da nga koy teg fii nii. Xam nga ma def saaru ab bande ngay teg fii nii, bande bi yaa ko fiy def. Bande bi léegi mën kaa diffuser, def ko comme exemple lu weex, rouge. Léegi bu weex bi nga bind, nga def fii comme exemple en direct, beneen bande bi def nga def heure bi. Gis xam li ma wax, maanaam ab bande maanaam bii par défaut la, heure bii nii par défaut si 8 minutes bi la nekk, maanaam yaa ñëw rek ajouté mu jàll mu jeex. Te am na boo xam ne nag yaa koy programme, yaa defar benn bande bu maanaam bu rafet daal, boo xam ne yaa koy defar, xam da nga koy teg fii nii, bande boo ko tegee fii da nga koy diffuser, maanaam bande bi da nga koy def ñaari bande boo xam ne ci benn kii ligne bi doon rek, am léegi da nga koy diffuser, bande bu njëkk bi day doon weex, bi si dëkk doon rouge, boo neex tam nga def ko benn bande bu la wax. Loolu moom ku nekk sa logo nu mu xaw a mel nga defee ko noonu. Léegi bande bu njëkk bi da nga fiy def exemple en direct, beneen bande bi nga def fi heure bi. Boo xam am ñu koy def sax, am ñoo xam ne def mën na def comme exemple trois bandes, comme exemple yi nga gis RTS di ko def wala 2STV, 2STV laa gën a kii. Xam léegi dañuy def fii deux bandes, xam léegi direct moo nekk fii ba live, beneen keneen bande bi heure bi dafiy nekk. Léegi wa ilaa nga def trois kii, trois cent trois bandes, xam ne day doon weex nangam waam, nga xam léegi exemple en direct bi stop doon heure bi stop, comme ça boo direct exemple Touba, nga ne en direct Touba. Waaw, am ñu koy def direct fii Touba, def fi heure bi, def fi la en direct bi, waaye def fi en direct Touba, def fi heure bi, xam ne doon ñaari kii bokkut. Xam ne loolu te après dina si ñëw benn boo xam ne ya bande bi mu koy wanee nag si téléphone lañ koy wanee, comme exemple même ku ko mën a defaree, su ñu ko wanee si téléphone ni ñu koy defaree. Léegi tamit ku ko mën a wane sa, ku mën a def sa ordinateur, maa xam moo xam foo xam ne fay monter photo. Waaw, ku ko mën a def sa machine tamit, waaw, ba tey baax na. Léegi bu ñu ñëwaat ci beneen vidéo, danañ fexe def fi ñaari bande yoo xam ne dañ fiy def, danañ ko wane si téléphone bi ni ñu koy defee. Waaw, ni ñu koy defee, boo ko defee ba noppi ak noo tegee ñoo jëlaatee heure bi teg ko si kawam, après danañ wane boobu. Xanaa beneen vidéo bi ñuy defaat incha Allah si téléphone lañ koy wane, wan ni ñu koy defee, après ñu jël ko jëlee ko si téléphone bi, ubbi bi mix bi teg ko si. Waaw, nga xam ne léegi ni ko boo neexee mën ngaa defar sa propre bande boo xam ne ajouté sa heure bi nag, boo neexee mën ngaa def fii par défaut bii nag tamit am ñoo xam ne nii beneen teg par défaut bu la neexee. Boo neexee tamit mën ngaa def heure boo xam ne yaa koy kii sa bopp, defar, yaa defar sa bande bi ba mu defee ba mu xaw a taaru lool, nga teg si, nga def si en direct, def si heure bi, ajouté ko si, loolu mën naa nekk. Am beneen vidéo bi si topp, ah boobu nag après xam naa après vidéo kii bi si lay dugg, maanaam ñu defee direct si régie ak vMix bi, maanaam nooy ajusté, nooy boolee régie bi ak vMix bi.
Noo koy boole ak caméra bi, noo koy ajouté daal ba direct bi jàll. Xam naa vidéo bu jàll, bu jàllee rek, vidéo bi moo ci topp, incha Allah rabbi. Yi daal la ñuy wane ne ñuy ajouté heure. Waaw, léegi nag après léegi deuxième bi fi lu ko fii lay nekk, li muy vidéo bi, heure baa ngi nii. Léegi boo ajouté logo, fii ngay teg logo bi, fii ngay teg logo bi. Bu tegee fii logo bi, li ko logo bu ñëwee rek, da nga ñëw ci deuxième bi, nga ajouté version 2 bi. Boo tegee sa benn bande fii nii, nga ajouté 3 bi, bu tegaatee leneen, 4 bi ñëw. Waaw, après daal deuxième bi danañ fexe daal ni ñu koy, waaw, ni ñu koy defee daal moom gën a kii daal. Waaw, nag affaire am loo xam ne moom daanaka après yaay kii rek xool noo ko, waaw, noo mu gën a rafetee daal moom. Waaw, incha Allah rabbi. Am na daal li gën moom, maanaam yu mel nii moom li si gën, maanaam exemple tey soo doon def benn direct, nga defee ko benn fond vert. Exemple nga def fond vert boo xam ne logo bi nga def fii logo bi fond vert. Exemple laa joxe rek, da ngay def benn fond vert boo xam ne boo ñëwee après yaay dindi fond vert bi, maanaam fond vert bi logo bi moo ciy nekk. Exemple logo bi moo ci nekk, logo bi moo ci nekk, bande bi nekkaale si ak direct bi. Nga xam ne yow boo ñëwee benn kii nga ajouté rek, maanaam benn kii ngay benn un bi ngay utiliser, muy un bi ngay utiliser. Nga xam léegi mooy umbaale, mooy kii, mooy jëlaat yëpp daal moom, maanaam mooy jël. Te bu fekkee da ngaa teg, bëgg a teg logo, bëgg a teg heure bi, léegi da il faut nga ajouté un ak deux. Bu fekkee da ngaa boole logo bi ak bande bi, heure bi, léegi benn doo ngay utiliser, un bi doo ngay utiliser. Daal affaire danañ ko gën a kii daal. Xam naa après bu gën a kii de danañ ko dañ gën a leeral daal. Xam naa fii la ñu yemale kii bi rek, maanaam heure bi ñu koy ajouté par défaut, maanaam bi nga nekk xam moom, bi nga xam ne moo nekk ci kii bi, OBS bi, ci vMix bi bokk, autant pour moi, par défaut ñu ngi koy ajouté. Léegi nag comme nooy defaat ba defaat beneen bande bu gën a rafet lool lool lool, gën a kii, xam naa après dana si ñëwaat incha Allah bi. Naa ñi jaajëfal ne kon ni nga ko waxee woon rek, maanaam si vMix bi, maanaam comme chaîne bi, chaîne YouTube Touba Instant bi, maanaam lii nekkut daal, maanaam du chaîne tuto, chaîne information la, seen actualité, seen lépp daal la moom. Waaw, waaye nekkut seen tuto. Maanaam lii dafa mënut ñàkk rek, am suñu benn taalib mbokk bu ñu ko doon laaj, ñu defaat si vidéo, maanaam nañ ko defaat rek pour képp ku ko seetaan daal, bu bindee boo si yemee nga seetaan ko, mu waa nga xam ni ñu koy defee daal, moom mu amal la njariñ. Waaw, moo tax di def si en wolof, ndax en wolof jafe na lool lool nga gis ko si def. Moo tax ñu ne ñun xamuñ si dara sax, li ñu ci mën bëriwul sax, waaye nañ def suñ kéemtalaay kàttan rek. Waaw, li ñu ci mën ak as néew ñu bokk ak yéen. Waaw, li moo tax moo doon kii bi daal, nekkul ne ak waaw. Xam naa du guddi sax, foofu la ñu yemale vidéo bi. Xam naa di leen jox di daje ba fan yi ñu jëmaat. Kon mbokk yi, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.